Mais war na mën a layoo ak askanu Sénégal.
Alors dañuy masaw Boubacar Seye parce que c'est pas évident. Certainement lu ñuy raconter nii mi ngi indiwaat à la surface des souvenirs yoo xamante ne nii dund na ko. Mais comme mus naa ko fi wax ci plateau bii nii, mënuñu bëgg justice, bëgg réconciliation te amul dëgg. Vérité moo ko jiitu. Te vérité boobu noonu, pour mu am, foofu ñu laal fuy metti itam pour que ñu mën koo indi saafara. Ngoné, parce que moom itam waaw.
Voilà, balaa ngay ñëw ci Ngoné, dañu lien bi bëgg nañ ko épingler. Bëgg nañu épingler le lien, mais bu fekkee am na benn internet boo xamante ne jot nga signé, boo ñu mënee copier le lien, ngeen épingler ko ci commentaire yi, comme ça ñu daal di koy ñëpp mën a dem daal di signer pétition boobee nga xam ni tëjaguñu ko. Beneen bi mooy li tax ma bëggoon terminer avec ce sujet. Hier, j'ai visionné plus de 10 vidéos yoo xamante ne ci moom la, juste pour dire que ni xaaruñ ko woon, te xam naa ne moom sax xaarul woon ni dina refouler peut-être émotion bi nga xam ne moom la doon denc ci moom. Et c'est tellement difficile que pour ñu wax ci dafay xaw a metti. Et plateau bi ñëpp instant bi nii seen xol tooy na, metti na, mais il faut ñu tenir pour ñu dugg Laal góom bi fi muy metti, pour au moins nit ñi xam ni ñun ñëpp dañoo war a dem signer pétition bi, pour que ñoom seen xol yi di metti ñu mën a dellu si waat ak ci seen xel.
bien sûr.
Ñu ñëw ci Ngoné nga xam ni moom elle a été au cœur de ces événements qui se sont passés ba tey ñii taxaw def seen kuréel pour ñu mën a signer boobu des pétitions, Ajaratu.
Waaw, déjà ñun dañ koy massawu, ndax bi muy am retour de parquet ak yooyu, man foog naa couvrir naa ko ci tribunal, te gis naa jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi ko doon jànkonteel. Mais mun nga ci sant Yàlla tey, ndax tey Yàlla may na la courage, may la gëm-gëm ba nga toogaat di ko nettali. Ñi nga xam ne fekkewuñ ko, comme ni nga ko waxee, ñu doo bal tey seen famille, bu ñu seetaanee seen xol dina gën a tooy sax, comme yow sa xol ni nga tooyee. Man damay fier ci yow, ndax boo toogee di wax dama lay déglu, ndax ba mu mettee ñëpp daw, bokk nga ci ñu toogoon di wax. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañu am règlement personnel diggante ñoom ak président Macky Sall. Am na ñu naan nañ ko jàpp ak dañ ko def lii ak ba mu génn dëkk bi. Mais yow, problème bi nga am ak moom mooy problème askanu Sénégal. Donc loolu dama la ciy félicité parce que fekkee naa ko man. Wax nga ko léegi ci Arona Coumba Ndoffène, nekkoon na ministre conseiller bu président Macky Sall laataa mu fay jóge. Man ci sama li ma gëm, sama analyse, képp koo xam ne àndoon nga ak président Macky Sall ba mu nekkee def yenn mbiram, ñeme woon taxaw ci kanam askan wi wax, période bi nekkul sama maa wax, période bi da nga war a noppi. Wala ni nga toogee woon.
Président Macky Sall di nekk di doxalee benn façon bi, moom àndu ca jamono jooju, démissionné na.
Démission bi loolu andiwu ko.
Lan moo ko indi?
Li ko andi du nekkul sujet débat bi. Li andi démission wam ci président Macky Sall nekkul li président Macky Sall doon def moo tax mu démissionné.
Loolu lañ mën a jàpp ci lu mu wax.
Non, ci li mu wax, waaye man xam naa li mu wax te ñeneen xam nañ ko. Arona Coumba Ndoffène lay wax. Li tax mu démissionné nekkul injustice bi président Macky Sall doon teg askanu Sénégal. Loolu seen mbiri politique la. Kon règlement politique nañ ko lijjanti seen biir. Xam nga tey pétition bi lan moo tax ñu ànd ci? Pour ñu joxaat nit ñi justice, pour ñi nga xam ne amatuñu woon yaakaar ci justice ñu amaat ko ci. Dafa metti woon lool ci askanu Sénégal. Am ñu bari ñoo xam ne dañoo taxawoon di wax, am ñoo xam ne dañoo mel ne nekkuñu woon Sénégal. Ba pare bëgg ñëwaat nag tey ne ñoom dañuy bokk ak ñun jéem.
May ma parti boobu, may ma loolu.
Jëlal, soo paree ma jëlaat ko.
Dafa am xoolil, wuy ma kilifa bi. Dafa am loolu laay wax. Man damay toog xool journalu RTS 20 heures, gis yenn nit yi ñu ànd ak ministre yu bees yi wala autorité yu bees yi, nekk ay collaborateurs, di dox, di dem, di ñëw, di apprécier.
Fu ko teg?
Alors que tout le bordel qu'on a vécu, ñoom dañu nekkoon au cœur, di ci décider, di ci wax, di ci réunion.
Ñun dalal nañ fii nit mu toog fii, Boubacar Seye toog ne ñu ku ñu fi jàpp Sénégal dafa fekk nga am loo. Dafa ku ñu jàpp Sénégal. ñu dalal fi nit dafa fekk nga am loo def.
Dafa fekk nga am Nga ne ko du
Yàlla di doxalee noo xamante ne teguñu ci 2 jours, mën a ngoone jël yangu. Yéeg ci chauffeur ba koy dawal nekkoon détenu. Te nee na deful dara, deful lu dul yor benn groupe bu WhatsApp boo xamante ne dañ ci doon waxtaan entre copains. Mu ne ñoom dañuy mobiliser wu pour bëgg a taal commissariat bi nga xam ne ñoom nee na ñoo xeex ba gox ba am commissariat.
Dëgg la.
Matul 2 jours.
Wax ñu ko.
Li Yàlla di def, mu ne ñu man détenu laa woon, Te dañu li ñu ma jàppee fekk ma sama kër, caxat caxatee ma, yóbbu ma, man ak samay xarit, jàpp ñu, tëj ñu ci kaso bi.
Tranquille.
Te defuñ dara.
Xam nga lu mu ci teg?
Amnistie bi moo leen génne.
Xam nga lu mu ci teg? Nee na kuy xeex ba commissariat ñëw sa kër ndax amoo leen sécurité, ndax kooku dina taal commissariat bi. Léegi ma dellusiwaat ci li ma doon wax.
Lii lañu wax.
Yow mën nga fee toog ñu noot sa askan. Nit ñi ku génn bëgg manifester ñu xañ la ko. Musoo taxaw ne ko ah président wala préfet kat, àq ak yelleef doomu aadama boo amee lu la met taxaw wax ko ci la bokk. Ñu barricade kër jàmbur neewa ko nit kenn ko jéngi ndax temps esclavage jeex na. Ay journaliste di génn ñu leen di dóor, ñenn ñu leen di jàpp ci ñoo xam ne duñu journaliste, duñu dara, ay citoyen lañu lu am gëm-gëm, am parti bu ñu bokk wala am benn cofeel bu ñu am ci nit, nga ne leen doo waxee ci Sénégal. Léegi boobu ana ñu takk rajo yi, ñoom toog ne ñoom dañuy ñëw taxaw di wax askanu Sénégal. Gis nga gor soo ko nekkee da nga koy nekk ba sa deret. Boo nekkulee jaam da nga koy wone, mais boo nekkee jaam nag ak noo munti def da ngay ñàkk jom. Nga baal ma ci kàddu gi, mais ku amul jom dañuy wax ne amoo jom. Dafa am foo xam bu ñu fa tollee ba wax lu woon bu ñëpp di wax da ngay génn dëkk bi. Ñoo war a gàddaay tey. Dafa am ñoo xam da leen bundu xataal ba ñu exilé dem, bàyyi seen ay soxna, bàyyi seen yaay, bàyyi seen papa, gisuñu seen doom, déggantewuñu ak ñoom, ñu gàddaay ndax injustice. Léegi tey bu ñu demee nag ba mbir ñu naan ñu nga xaw a amaat yaakaar tuuti, nga bëgg ñëw yow li nga xam ne waxoo ko woon, nga ñëw bëgg toogaat ak ñoom làng, ñu jox la télé wala ñu jox la benn caméra nga am tuppe toog di wax ni nit ñu lay déglu. Man damay jàpp ne yow nekkoo góor. Gis nga président de la République nu mu waree rendre compte ci pétition bii ñu joxe ne nañ ko signé, nekkul kuñ dañ koo bañ, nekkul dañ ko yéene kaso, waaye dañ ko dénkoon réew mi, mu am yu mu fi doxal nag yoo xam ne vidéo yaa ngi fi ba léegi. Saa buñ ko génnee nga mën ci identifier ay nit, saa buñ ko génnee nga gis ku ñu xam, te ñoo ñëpp ku ci nekk am na ku nekkoon sa ginnaaw di la digal ngay def, ay ordre lañ doon jot di ko def, ay nervi di dóor ay nit ba am ñoo xam dañu dee, am ñu disparaître, nekk ay waajuru jàmbur, kenn waxu ci. Léegi yow nga ne yow da ngay ñëw tey da ngay taxaw ci kanamu sénégalais yi, ñooñu nga doon teg injustice di ko teg seen njaboot, nga ne dangaa bëgg wax ñoom ñu lay déglu. Président de la République dafa war a rendre compte sur tous les plans. Yaa ngi koy wax léegi ma génn ci ba ci wàllum pétrole bii ñuy wax Petrosen, lépp na ci ay milliards yoo xam ne kan moo koy fay yooyu les contrat, kan moo koy defaraat?
Dëgg Yàlla.
Nga ñu jox la avion nga tàllal loxo dem xaf soo sa xaftaan, ba tey ngay toog ñu naan yaa ngi ànd ak sa doom, yaa ngi dem supermarché, bàyyi askanu Sénégal yi nga xam moom ñoom nga mate woon, ñoom nga tegoon injustice, am ñu àndoon ak yow, nekk ak yow, nan lan yaa baax, yaa fi gën, yaay nekk président, yaa def troisième mandat, del dóor del rey.
Waaw.
Ñooñ tey ba tey boo leen bàyyee dañuy amaat ñàkk jom, ñëw toog jàkkaarloog ñu ne dañuy wax. Soo leen bàyyee ñu seeti Bassirou Diomaye Faye wala ñu seeti Ousmane Sonko ne ko yaa fi gën. Moo tax bu ñu nangu ñoom ci seen biir benn transhumant di ñëw ci ñoom wala ñu leen di def les yeux doux pour bëgg ñëw duggaat ci seen biir, parce que seen pexe bu jotoon du ñu toog ci réew mi tey ba fi jàkkaarloo ak ñoom. Te képp ku nekkoon ci cercle président de la République Macky Sall moom da nga war a rendre compte askanu Sénégal, moo xam lu jëm ci justice la, moo xam ci wàllum économie la, moo xam ci wàllum jox bu ñu la joxoon alalu askan wi nga wax ko leeral. Moo tax kenn waru ko bàyyi mu dem, bàyyi nañ ko nag mu dem, waaye loxo lu mu def loxo da koy dindi. Amnistie dañu ko voté woon pour mu mën a dem, nañu ko teggiwaat mu ñibbisiwaat. Te bu ñibbisee lépp loo xam ne def na ko fi nañ ko leeral. Bu dee deful dara ñu bàyyi ko mu dem, bu dee def na nag moom ak ñamu sant ak ña ko defal yépp na yoon dal seen kaw. Bu kenn taxaw di wax naan règlement de compte ndax du fayante. Dëgg moom Yàllaa ko moom. Ji nga nag comme fa may daane la mooy xam nga lan lu ñu ragalul woon ci nguuru président Macky Sall ba léegi, ndax ñoom def nañu lu ne. Amul kenn ku toog ci plateau bi fii koo xam ne ñamoo ci seen ay mbir. Bu dee saaga ndey saaga nañ la ko ndey, bu dee menace menace nañ la ko, bu dee ji li dem ci sëriñ yóbbu fa sa turu papa sa turu yaay mën nañ ko def te mënuñ ci ñoom dara. Donc ñu activer ay saagakat, ñu activer ay menaces, ñu dem ci sëriñ ak ñu gas ak ñu suul, taxul lu ñu bëgg wax fii la ñuy toog di ko fi wax. Tant que Yàlla mu ñuy may ñu mën a yeewu di lekk di naan di ñëw di toog fii, fii lañ koy waxee te benn mbir du tax ñu soppi ko.
Jërëjëf.
Loolu laa ci bëggoon a wax.
Monsieur Seye, nga am ci doon.
Voilà, Moi je suis désolé, comme ni mu ko waxee rek, c'est la première fois sax ma def émission ba craqué. Comme il a visionné beaucoup de choses, j'ai eu des émissions, xëy na dinaa am lu ma métti sax ma jooy, mais après la, mais comme ni ci plateau, c'est parce que kii bi mu waxee sànq ami, alors ça m'a rappelé beaucoup de choses. Année bi may njëkk bi ñu ma téye prison ba ma génn dem clinique, bëgguma woon dem sama waa kër parce que su ma demoon Europe, parce que Europe du ma fay, j'ai ma sécurité sociale, mais su ma demee day traumatiser xale yi. Alors bi ma demee ba féex ba lépp ma dem, bi may dellu si waat Sénégal, sama doom gunge ma aéroport. Il est en quatrième année de droit ak économie lay def. Bi may jëm mu kott ma ni ma beneen yoon su lay téyeti nañ la téye fii Espagne, maa ngi def droit.
Ndeysaan.
Et ça m'a touché, ma ni ko boo tëddee nga nelaw, kenn ñimetuma jege. Donc pour wax la ni point que Tout le mal que Macky Sall a fait, man waxatuma la man sama bopp, mais am na ñeneen ñoo xam ni soo leen dégloo rek, na sa àddina dafay tukki.
Fàtte sa
Mais ci ñeneen ñooñu ngay déglu, il faut que nga ñëwal ñu ci ñu xam ñoom yan métit la ñu dund.
Il faut que Gis nga
Boo ñu ci mënee jëlal benn wala ñaar ci ay cas yoo xam ni yow jot nañoo confessé wu ci yow.
Keroog dañ Dafa am benn le cas Ami Dia. Ñu waxtaan, mu expliqué ma. Dañ ko tooñ, jiiñ ko, tëj ko xawma 2 ans. Am na benn femme bu ma woo démb ni dañu jàppoon, dafa ñëw, dafa ma seetaan TFM, mu jël sama téléphone, foog naa Mati Ñang, Mati Sarr Ñang nee na ma
Mati Sarr Niang.
Journaliste la.
Voilà, nee na Boubacar, dañuy jàpp ay xale, ma dem di leen jox lekk, Antoine Diome jiiñ ma terrorisme, ñu téye ma. Ndaw si mu ngi sant Diop, madame Biteye.
Waaw, madame bi tey.
Voilà.
Jëkkëram toogoon na fii wax.
Voilà, keroog benn femme, Coro Mandela day def benn live bi may annoncé kii bi, benn femme kooku moo ma gën jooyloo sax, parce que nee na ñoom seen frère moo yore woon seen kër, joonam nekkul ci politique bi, xaw ma Bignona, xaw ma Ziguinchor, ñu dóor ko ñetti bal mu dee. Kooko yore woon kër gi, tey ji seen kër dafa sasi. Mënu ma la wax. Am na ku ma wax sànq ni ñun suñuy jabar yi, am na benn keroog bi ñuy def conférence, am na benn xale bu ma ni baaraam bi lañ dóor bal. Ah, keroog Pa Dramé, Pa Ibrahima Dramé bii di def vidéo bi, maa ngi koy remercier, suma papa la, suma xarit la. Benn mbokkam la ma booleel Saloum, doomam la ñu dóor bal, ñu jaaxle. Ñooñu dañoo tal, ñun ñoo tal tabaski. Ñooñu ñu leen ay
Ñoo tal xaaxataay sax ñun nag.
Am na ñoo xam ni, am na ku ma wax keroog ñu ne am na koo xam ni dañ ko dóor ci biir prison bi ba nekkatul góor.
Subhanallah.
Vous imaginez toutes ces souffrances là. Moo tax li nga wax, je suis entièrement d'accord. Ak gis nga ñi di wax ni, gis nga man mi di wax ni, bu ma la wonoon léegi sama téléphone, ñu ngi yónnee ay nit façon saaga boo xam. Moi, j'ai perdu ma mère quand j'avais 10 ans.
Ñëpp a koy jot di.
Mën nañ ma sax, mais sama yaay, man sama yaay bi ma amee 10 ans la gaañ. Mais mënuma la wax ay xale yo ay saaga yu ñaaw yu kenn xamul ñu ma ciy saaga. Dem naa ba ci ay menaces, mais xam nga man yooyu gis nga combat bi, c'est pas le combat de Boubacar Sall. Gis su ñëpp demoon bàyyi ma, parce que salatu fatiha duma.
Kenn du dem bàyyi la te liñ ciy gën a jàpp ànd ceeg yow.
Xam nga li tax Lii c'est-à-dire que ci liy tabaxaat Sénégal ci la bokk. Ba comme ni nga ko waxee.
C'est ça.
Kenn dootu fi ànd sànnati xool nit ak koo mën ci toll nag, parce que ni nga ko waxee, ñun ñooy fal réew. Nguur mënuñu la fal. Xam nga, le Sénégal est un pays dëkku yërmande la, dëkku jàmm la. Ce que Macky Sall a fait, man musuma gis nga, mais man j'avais gis nga man bi ngeen falee Macky Sall en 2012, nous on était en Europe, ma xool waa ji, ma ni kii Sénégal xëy na moom sax dafa sentir ni waa ji musuma. Ma ni est-ce que
Xanaa da ngaa fàttali ko ba muy nekk ministre de l'Intérieur
ma gis Sénégalais yi di fecc, j'ai vu les Sénégalais danser.
Mosuma daal.
J'ai un ami, ma ni ko: "Boy, est-ce que yéen xam ngeen?" Mu naan ma: "Non, yow nekkoo ci dëkk xam." Tey jii mu ne ma: "Tu avais raison sur nous tous."
Wallaay.
Mais gis nga, am na loo xam ni man Boubacar Seye laa wax. Su ñëpp demoon bàyyi ma, combat bi, xam nga luy tax ma bàyyi ko? Ma sàngoo suuf Macky Sall ba je le dis Gis nga Macky Sall mii, ba keroog muy wàcc, du musa am jàmm àddina.
Yàlla na fi yàgg.
Parce que Macky Sall a fait beaucoup de mal. Gis nga, xam nga Herbert Marcuse dafa wax dans son livre L'homme invisible, même le.